Abonnez-vous sur Hamalma TV ngir jëmmal kàddu mag ñi.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkk si yéen bu baax a baax a baax. Di leen wax ngeen gën di abonné bu baax seen bi di Hamalma TV te bës ko de notification yi ngir suñu dugalee vidéo ngeen mën di ko jël en direct. Di leen baalu àq bu baax rax ci weeru koor bi nga xam ne macha Allah moom la ñuy dugg si. Di leen ñaanal jàmm, Yàlla ñaanal kooru jàmm ak salaam, incha Allah rabbi. Waaye di wax ñëwati nañ seen heure de prière yi, waxtu julli yi du 8 au 14 mars 2024, waaye du 26 Chaban 1445. Ñu ngi salaatu 6 heures 5 minutes suba si, ñu ngi koy julli 6 heures 20 minutes. Tisbaar ñu ngi koy julli 14 heures 15 minutes. Takkusaan ñu ngi koy julli 17 heures pile. Timis ñu ngi koy julli 19 heures 27. Geewe ñu ngi koy julli 20 heures 27. Waaye di wax yéen ñi nga xam ne yéen ngi féete ci yeneen régions yi nga xam ne ñoo toftal ci région de Dakar, ñi nga xam ne ñu ngi féete woo Thiès, ñu ngi def moins de une minute. Saint-Louis ñu ngi def moins de 3 minutes. Louga ñu ngi def moins de 3 minutes. Diourbel ñu ngi def moins de 5 minutes. Fatick ñu ngi def moins de 6 minutes. Kaolack ñu ngi def moins de 6 minutes. Ziguinchor ñu ngi def moins de 7 minutes. Kolda ñu ngi def moins de 12 minutes. Matam ñu ngi def moins de 15 minutes. Tamba ñu ngi def moins de 15 minutes. Mooy yooyu nag boo ko déggee mooy ñi nga xam ne mooy dox ci diggante waxtu julli yi nga xam ne ñu ngi dox ci diggante fajar si ak suba si, waaye tamit timis ak géewe. Kon ñu wax ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax, yéen ñi nga xam ne yéen féete ci région yooyu noonu. Di leen wax ngeen gën di abonné bu baax ci seen chaîne bi Hamalma TV te bës ko de notification yi ngir suñ dugalee yeneen vidéo yi ngeen mën di ko jot en direct. Jërë ngeen jëf. Ramadan Mubarak ak tous les musulmans du Sénégal ak monde entier.